Ginnaaw ñaareelu tabaski fii ci Sénégal, xutba gi mel na ni benn la, ndaxte imaam gi moom ma nga naan ñu.
Ñi war a toppe war a roye ñoo toppeetut, ñoo royeetut. Waaye la Yàlla daan digle moom lay digle ba léegi, la yonent bi daan digle moom lay digle ba léegi, la Sëriñ Tuubaa daan digle, la Yàlla digle yonent bi di ko digle moom la Sëriñ Tuubaa di fàttali ba léegi. Kon roy waaye am na fi, luñ roy am na fi, nit ñi ñoo bàyyi lañ war a roy dem seetu lu seen yoon néewul, amul leen benn njariñ ñu di ko roy.
Ci loolee sax waral ba ñu war di topp ay ndigal yi fi mag ñi bàyyi, li ci mel ni
jaamu Yàlla, topp sunna, topp say wajur te wormaal leen, te lépp luñ bëgg te nga xam ne lu Yàlla bëgg la, yonent bi bëgg la, nga topp ca te bañ caa gis sa bopp. Yow lépp luñ la digal nga def ko, lépp luñ la tere nga bàyyi ko. Ndax tey bu fekkoon ne yonent Yàlla Ismaayila lañ tabaskee ni ma ko waxee ci gàttal, kon tey ku ñu war a tër war laa rendi. Kon comme tënk-tënk jamono yi la sa wajur di digal ngay bañ, comme la waroon tër rend la, nan ngay def? Loolu tax ma ne nit ñi dañu war a dellu ci roy ak topp seeni wajur, topp seeni kilifa.
Gannaaw loolee nag waa ji di rafetlu xutba bi fi imaam ji def tey ji ci tabaski bi, ba tax na mu naan ñu rekk.
Gën na sori déggin parce que dem na ba campé ko ci kilifa diine bi nga xamante ni nii moom moo war a yar taalibe bi nga xamante ni nii moom lañ ko jox wala bi ñëw jébbalu ci moom. Jox na misaalu Sëñ Tuubaa fa mu leen yóbbu, wax leen kii nga xamante ni moo doon njiit na mu doon jëfandikoo ak taalibe bii nga xamante ni moom la ñu den rob ci wetam. Joxe na message ci ne ci misaal mën nañu rob kilifa diine bii, rob taalibe bi fii te meetar séparé wu leen te 1000 at du ñu gisewaat yol ma xiyaam. Kon loolu lu ñu war a mën a jàngataat la ñun bu ñu demee ñu càmbar ko pour xam fan la ñuy teg suñu njaboot ak nan la ñuy toppee kilifa diine.
Kon nag digle gi benn la, waaye it wareef gi tamit benn la. Nañuy moytu rekk di noonoo ci sunu biir ngir moytu la dal dëkk ya ñu wër.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.